Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ak Yàlla di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te di ñaan Yàlla bis bii ak weer wii ñu génn, yal nañ ko fekke ay xati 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 xat yu limu, te lépp luñ ci ñaan suñ borom nangul ñu ko. Xam naa sëñ Souley dañ lay jaaxal, ñëw nañ fa barki démb di la jaaxal soxna soosu wàccub liggéey. Xam naa sax woo nañ la, waaye dama leen ne nag xaaxam la, su ma fa àggee man na may lonk, te man weeru koor nelaw rek laa ci man. Ñu ne ma naaju tàng na, may leen bàyyi leen ma rek ma dem, na leen daal jaar nañ fi, jaal nañ ko. Ba ma ñi ma àndal ne naa leen bu fekkoon du wut weeru koor fu mu ne nii suñ fa àggee la muy njëkk a def mooy lal nàpp ne xañ bi pare na. Suñ toogee ab diir mu andi ndoxam raxasu ne xañ bi pare na. Suñ toogee ab diir mu andi ndoxam naan ne xañ bi pare na, te mën nañ faa toog bu julli tàkkusaan te du ñaan. Loolu yépp bëgg ñu yendu fa. Jërëjëf. Sa waxtaan wi nga waxtaan fële it, comme ni ko sëñ bi waxee, moo ma jàppal rajo bi, ma déglu ko ba mu jeex, ba bi ñuy woote téléphone laa doog a dugg néeg, fekk nga pare. Ma ne waaw, xam-xam di suñ ko ko laajee dañ ko doyal, waaye cosaanu sëñ bi nag am na lu des ci moom, xamu ko. Moom kay wax dëgg Yàlla dama leen ne lañ waroon a def moo da fekk man la njëkk a woo wax ma ko, waaye man lañ ma wax moo da dem bu ma dogee fii ba pare dem fa toog di waxtaan. Loolu nag waxuñu ma ko, ne ma di waxtaan ba minuit. Ma ne leen man nag loolu manuma ko. Waaw, gannaaw ci gi laa dégg ñu ne woo nañ sëñ Souley tey mooy waxtaan ki sëñ bi moo ma jàppal kii bi. Sëñ Xaadim, jërëjëf ci wàllu julli googu nga da wax. Wax nga ne fàttale ko ci nga moom ci moom 3 at yoo xam ne waxtu wu waxtu julli jotee nga gis ko mu taxaw ci kanam, wala boog mu ne diw ci kanam. Ma ne man mii dama daan ànd ak moom ñu noor ci àll bi di dox. Am na dëkk yoo xam ne suñ fa demee dinaa am njaatige fanaan ci seen néeg yi, waaye am na dëkk yoo xam ne suñ fa demee damay wax fanaanal fii ci néeg bi mu fanaan, falaay fanaan man tëdd. Mosumaay gis mu tëdd ca lal man, xanaa yor yor mu tëdd ci lal bi ni soxlu da waxtaan ak nit ñi, waaye guddi man mosuma gis mu tëdd ci lal. Su ma nelawee daal ba xeewu maa ngi ko gis mu ngi ngëb kurus gi toog jublu penku wala mu kabar. Waaye nag dafa am fu mu tolloon ci Yàlla fu xam ne damay wax ne ku bëgg a wane nit da nga fu tiire ya, te lam ca tegoon nit bam ne du jaamu Yàlla, lam ca tegoon nit ñun ñëpp dégg nañ ko, dafa tuuti.
Daf naan dulaar la, lislaam dulaar la, daf ne lislaam dulaar la, lislaam dulaar la.
Ak saa waaw,
Dulaar bi nag ki ñoo màggal lañ ko màggalee nag.
ak saa
Ñu mujj ñëw xamuñ luy dulaar bi.
xamuñ luy dollar ba. Ak saa mu ne l'islam dollar la, dañ koy màggal nag di ko sotti nag ay mbir, da ko sotti ay mbir ba yére yooyu muur ko, ñu dem ba dootuñ xam lan mooy dollar bi. Buñ dikkee nag yem ci yére yi, mu bëgg a feeñal nag dollar ba, futti nag yére ya jóor. Te it lam ñu daan wax dafa tuuti. Ñun ñi tey bu fekkee xaj màkk rek da jaamu Yàlla, kon ñun de ñun jaamuñ Yàlla ndax demuñ màkk. Ñu fi dem màkk bariwul de, bu fekkee am na. Ren ba déwén xoolal daaw weeru kooru daaw Fukki weer ak benn nga da ko lekk ka naan, ah, ñu ne la benn weer bii képp ñu ne moo da jaamu Yàlla. Mu ne déedéet, xasakaay jëmm la. Moom sëriñ bi mu ne xasakaay jëmm la. Bu fekkee jaamu Yàlla dafa tuuti, jaamu Yàlla du xat, du palaas, du waxtu, du weer, dappet rek. Comme ni ko sëñ Moussa waxee keroog ba mu ko waxee juurum, bari na mag ñu xam ne fekkeewuñ mujj ak waxtaan ga, ndax dañoo jóg rek faxal seeni nopp. Sëriñ bii lu ne dana ko wax, sëriñ bii lu ne dana ko wax. Mu ne lu tax mu ne sëlmal xaraam na te nit ñi da jullee ko sëlmal. Am ñoo xam ne noonu lañ jógee rek dem, fekk wuñ mujj ak waxtaan ga. Mu teg ca ne maa gën a tabe Yàlla. Mag ñi dellu xam ñeneen ñu poccete kooti ne Yàlla ku ko gën a tabe, wax yoo xam ne kenn mënu koy dégg. Alaaji Omaru Sakho moo ko ne Alaaji Modou Fata laaj ko nag, boroom xam-xam soo ko laajee, maanaam su waxee mbir soo ko laajee mën naa andi lay wax ak sa. Mu jàllar beku ne ko lu tax nga ne yaa gën a tabe Yàlla? Mu ne ko Modou Fata, lakk jaam ñi lu mooy yokk ci Yàlla? Mu ne ko dara. Mu ne ko lakk Yàlla, lakk jaam ñi lu mooy wàññi Yàlla? Mu ne ko dara. Mu ne ko soo leen lakkee duñ la yokk, duñ la wàññi. Soo leen ñàkkaa lakk duñ la yokk, duñ la laam wàññi. Moo Modou Fata xam junne dugal ko ci safara, lu ngay jëriñ? Yow yaa liggéey junne bi ba xam ko, foog ko dugal ko ci safara si mu lakkati, lu mu laa jëriñ yow? Doo dem nga jëriñ yow. Mu ne ko nag sañ-sañ bi Yàlla xam su ma ko xamoon, su ma ndëggub yërmande bii laa di jël dëgg ko ci safara mu fees tel, ma jël jaam ñi dugal àjjana. Mbaa ma bind jenn jëmm dugal ko ci biir safara ba mu fees dell, dara dootu fa xaj, ma jël jaam ñi dugal àjjana. Kon moo tax li sëñ Moussa wax, gis nga nit bu xamee Yàlla dëgg dëgg dëgg, xam Yàlla, kañaan dana jeex ci moom, bokkaal nuñ ko waxeeti, fen dana jeex ci moom, rëy dana jeex ci moom, bokkaale Yàlla dana jeex ci moom. Moo tax dama koy wax toujours, amul benn taalibe boo xam ne rëy ngi ci ñun, amul. Loolu dama koy wax, amul benn taalibe bu rëy ci ñun, amul kenn ko xam ne la nga am añaanee nañ la. Waaye nag buñ soxlaa sañ nañoo dem ci ñoom, buñ soxlaa sañ nañoo dem ci ñoom na leen nangam laa bëgg. Waaw waaw. Waaw waaw. Su ko defee nag kon ñun dey bu kenn foog ne ndax dañ bokk ci doomi sëriñ si nga xam ne dañuy wax naan diw fa ñu bëgg a gën nangam nangam diw, déedéet, nañu gën. Na xam avion di ko naawee, ñun nañ am sareeti mbaam di ko doxee, baax na. Nañ xam ay panaal ak i nuñ ko waxeeti, mu ngoog
Ay sato. Ay sato sato.
ay sato, mu ngoog ay building, nañ ko xam, nañ ko xam. Ñun nañ xam tàggi paquet. Waaye su ma bëgg suma étage bi pare nag, danaa dikk ci yéen na leen suma étage bi na yàgg. Sañ naa ko, dimbal leen ma ci mu àgg. Sëñ Modou Moustapha bi sëriñ bi nelawee, métti na ci moom, métti na ci moom, métti na ci moom, ba xelam da daj dellu kër nijaayam yëpp jox ko gannaaw. Waaye tey anamu, gis nga ku niñ ko waxeeti, ku xaw yoon da dox ba xamatoo foo jëm, dëppal dellu fa nga jëmoon rek. Moo tax coow li lu muy bëri bëri dañ delluwaat ci Cheikh Moussa, moom rek la nag. Bu leen foog ne ndax nag ñun moom rek la ñuy nokkee, nokkee wuñ keneen.
Cheikh Moussa rek moom la, ndax nuñ mën a mel moo ko def. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Santoon nañ ko, ñu ngi koy gën a santaat, di leen wax ni yéen ñi waxtaan yépp jërë ngeen jëf. Wallaay buñ sañoon li ko sëñ Moussa waxee, sëñ Modou Fana ndeysaan daan na ko wax, sañ-sañ bi Yàlla xam su ma ko xamoon ni kon taalib bi Cheikh Moussa yëpp dañ naaw. Waaye ndax dañ naaw de, nañ dem rek. Ndar xëyut da Ndar, Màkk xëyut da Màkk, Touba xëyut da Touba, nañ dem rek. Yéen a ko wax léegi, am na jamono fañ daan dox ak tànk da dikk, sareet yi da ñëw, ñu dem ba mu yàgg welo yi ñëw, fu mu ne oto yaa ngi ñëw, ndax duñ dem ba gaare suñu oto bopp yoo xam ne moom la ñuy doxee ji. Ahankañ ahankañ de, man de damay wax ne keroog ba ma suma woy jur jël seet Kaolack ne ma kañ dem nga kooseel ma suma sareet ba koose booba déy, tey ñu ngi maa kooseel oto, tey ñu ngi may kooseel oto, te suma dooma koy koose, te moom moo ma jël si ne ma kañ dem nga kooseel ma suma sareet, ma nangul ko. Keroog nag lenn rek la def mu métti ma, suma taabal bi fa fees dell ak marchandise, ñu calculé ko mu de 200 000. Mu ne ma nañ dem, suñ demee ma jox la ko. Ah, ma foog ne ndax fañ koy foofu dugal ci biir marché bi jaay ko. Pël Fuuta bu ma dendal moom la wax rek ne ko jëlal lii. Ma ne ko ah bàyyi lii nag, mu ne ma bàyyee ko ko rek nañ dem. Loolu nag moom xawoon na may métti, waaye mënuma ci dara nag. Su ko defee nag kon ñu bokk sant Yàlla, ñu bokk sant Yàlla te gën a góorgóorlu, te xam ne liñ am moom la ñépp di wut. Siyaar yi ngay dégg ak màggal yi ngay dégg ak daara yi ngay dégg ak nuñ ko waxee ti mbooleem xeeti mbaax yi ñu kii, lépp li ñuy wut mooy xam Yàlla la ñuy wut, li gën ci xam-xam moom la ñuy wut. Kon nag bu ñu ko suñ borom jaglelee ci darajay Cheikh Moussa, Cheikh Moussa wàcc ci suñ biir xamal ñu ko, nañ ko jàpp te téye ko te xam ne moom rekk la. Waaye ngi jóg di ko fut moom bis bu mu ko xamee, ndax am na benn gàddu jaay bu fi mos a ñëw, benn bool bool dikk, sëñ bi toog waxtaan ak moom, ñu génn ba ci buntu kër gi fii, ñu taxaw, mu ne ah ay Saalum Saalum kii bu bon bu doon bool. Ma ne ko ah, mu ne ma soxna dana ko bëgg gis du ko gis, doom dana ko bëgg gis du ko gis, mbokk dana ko bëgg gis du ko gis, te ñu mbooloo mu baree da dund ci moom. Waaye nag alhamdulilah bi ñu suñ borom gindee moom ci loolu ñun. Kon nag ñu wax ne jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati.
Suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.